Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bañ rox si du la ko wax.
Moom.
Man damaa jommi.
Tubaarikàlla, 1T 1P bi la.
Man de faale ma leen xoolal.
Ah, man damaa jommi man. Ndi
Moo ma jaaxal.
Mu ne ko 1T bi tubaarikàlla day dagg xol nag.
Nit ki man su ma la bañee man du ma la seetaan, barke Seydina mu xam. Man moom man sama li may bañee nit baaxul.
Moom mi moom moo ma ko dem jë ba may defar passeport sénégalais barki démb keroog moom moo dem ca fële, moo dem ca mairie Pikine ba génneel ma sama kayitu juddu, indi ma sama géwél bi baax ci man, gaaw ci man, maa ngi yow petit ba grand. Waaw waaw, yaay ka jaamu ndaw.
Yow xanaa xamoo. Yow Yow Ndey Daba ñiy wax ci yow, ñiy wax ci yow xamuñu la, man mii maa la xam.
Yaay bii bi naana. Bàyyi loolu. Bu leen leeral la ñëpp a sa laa la wax.
Ah, kon boobu baax na.
Bu leen leeral la, bàyyi ci biir.
Yow xol bu yow xol bu set wecc nga am.
Laay sama géwél bi.
Man mii di ànd ak yow avant maa am doom ba tey, avant maa dugg ci jëkkër, avant ngaa am, man yow Fàccaam Maguette Thiaw ak Ayda Cubb sànq rek Fàccaam ak la doon woo waaye jotuñu la.
Laay. Ak Ayda Cubb. Billaay. Non, gisuma ko.
Gisoo ko kay, ma ni ko kii gisu ko waaye bu koy gis di la woo.
Gisuma ko. Fatou Thiam Ndiaye noonu laa ko nammee. Billaay yow.
Billaahi ñoom ñoo la raw, ñu ngi lay laajte rek.
Ñii de samay ami d'enfance lañ, ba nekkee xale ba tey ñun ñooy ànd.
Boo bonoon wala nga mel ne ñun duñ la woo, duñ la faale sax, yow xam nga loolu sax.
Yéen dañoo yàgg petit ba grand sama waa ji.
Yow yaa baax ci man, yaa gaaw ci man, bàkki rasulilaay.
Yàqu nga léegi de.
Lu nekk laa la yàq.
Du laa la wax.
Mbaay mbaay mbaay.
Mbaay.
Waa nama naa la.
Mati Mbaay Caam ñu ngi lay ziar
Mati Thiam. Mati Thiam ku
Waaw.
mbaay.
neex a ngi kii ma kii popet kii de kii de moom moo ma gën a
Delloo ziar.
Ah yéen mbaay, yow mbaay fan nga?
dëgg ay reetaan.
Man Pikine laa dëkk, yow doo tudd?
Man la Awa Mbay, Awa Mbay bu Pikine Massa Warank.
Ah, man rue 10 laa dëkk.
Man ñëpp ma xam ne soo demee Massa Warank, soo fa taxawee ginnaaw raay nga ne Awa Mbay, ñëpp ma xam. Doomu Jogomaay.
Ah, Awa Mbay.
Waaw, da nga naan Awa Mbay doomu Jogomaay.
Ah, doomu maam Jogomaay.
Waaw kay, waaw, soo waxee ne foo taxaw daal ne Awa Mbay
Xam nga kan lay wax? Maam Jogomaay lay wax mi daan ànd ak Baboucar.
Waa
doomu maam Jogomaay rek, ñëpp ma xam, je suis reconnaître partout là-bas.
wax nga dëgg, waaye Rox mi sama xarit la de, ku baax la.
Ndeysaan.
Ku baax la. Man duma waxantu, man lu ma wax dëgg la.
Kii de maa Mati Thiam.
Ndey Daba yaa ngi may dajji fan yi, bàkke alxuraan karim.
Man nga bëgg doomaraam nga Mati.
Ba ngay way ba ngay wax
Nee naa la nga jox ma sa numéro commercial bi, dafa am benn xale bu jigéen mu ne ma dafa bëgg tantam bu ko defal publicité.
Mati Thiam ku neex ngi li mooy popet ak a
Léegi man Roxu, doo ma jox numéro
waa kii kan la Ndey Daba?
ku neex.
commercial wala ma jox la numéro gel bi nga woo ko yow.
Waa Ndey Daba.
Waa
Jombi naa man.
Ndey Daba, lii bi nga waxoon danga ma koy jox.
waa Ah, wàcc, ah ci live nga ne de wàccal xam.
Déedéet déedéet, dama lay laaj compte bi laa wax.
Waa ah.
Bu ko fàtte.
Déedéet, du ma ko fàtte, xoolal bala maa tëdd woo la.
Ah, waa kon dinaa la déglu, maa ngi quitté, dégg nga.
Waa.
Nul ma Lucas ak kii ak Gibson.
Ak Gibson dinañ ko dégg.
Waaw, nekk ci jàmm.
Nuyul ma Kaja, maa ngi lay woo léegi.
Waa dinaa la déglu.
Waaye wax ci rafet na, kàddu gi rafet na, macha allah mbaay.
Waa.
Nul ma am zozo, dégg nga. Ne ko sama xarit bi dalaa bëgg.
Temps yi da ngaa dugg ci sëy bi de, Yàlla baax na rek yow.
Dégg nga, waxal ma ko rek, jàpp ci rek.
Waa, dinaa la ko waxal, dinaa la ko wax.
Dama kaa bëgg. Waa
Ok, xoolal Mënta wàcc de.
baax na waa.
Barki Yàlla mënta wàcc live bi te leer na ma ne da koo jox doom ji ne ko yéegal ma ci.
Rox, sa numéro commercial bi laa bëgg nga bind ko fii nii ma capturé ko.
Yéegalal ma ci live. Dimbali ma ak ay numéro commercial papa, dimbali ma.
Amoo numéro commercial bi ngay jaayee LR yi. Yow kooku wóor na Yàlla, xoolal xaaral jox ma mbaye, jox ma ma tegal li Rox vocal bi mu déglu.
Am nga sama ñaari numéro yëpp, bàyyi li ngay def waay.
Non, mais xam nga tamit du ma xaw ma ban mooy ki sa numéro tamit, du ma joxe numéro jàmm sans ton autorisation.
Waa léegi moo nekk bi terminé 59, jox ko boobu ma.
Waaw d'accord, léegi xaaral ma ne ko Rox nga ni ci live bi, nee na ma c'est bon. Xoolal ma sax.
Bi terminé 59.
Waaw mi ngi ne kii la, xoolal, xaaral damay tegal vocal bi, xoolal xoolal.
Ça va, yaa ngi si jàmm. Waaw, ok, léegi amul problème, peut-être
Dafa kii, ma ne ko xaaral ma laaj Rox ba pare, mu ne ma kon amul problème. Dégg nga mu ngi def.
Ne ko bi terminé 59.
Salaamaaleykum, Tata Poupette, ça va? Tu vas bien?
Déglu, xaaral.
Alalu Bamba maa ngi lay nuyu, tey mu neex bu rot.
Dégg nga mu ne ma je vais savoir est-ce que jot nga Rox, déglu.
Va bien?
Numéro baa ngi noonu Tima, waa Tima foo nekk temps yi namm naa la de, Tima dugal na ko.
Xaaral ma woo ko.
Waa Tima dugal na ko. Tima dugal na ko.
Waaw moom laa koy capturer ni. Tima, merci beaucoup chérie. Maa ngi koy allo.
Sama ngira.
Waaw ma chérie, na nga def? Waaw maa ngi nii ci live bi ak Rox Pagal. Léegi maa ngi jox numéro bi pour sa carte bi nga waxoon dafa bëgg ko gis, c'est bon. Waaw dégg nga, amul benn problème, yow ñoo far.
Tata Rox de bu ma gisee numéro bi de sama xel ci LR la jëm directement.
Waaw maa ngi la koy photo nii, xaaral.
Man soo
Tata Rox jot nga def publicité bi de.
Ok, numéro Allemagne la waaw.
Moo ngi fi de, barki Yàlla maa ngi koy rukk ba mu nooy. C'est que
Xaaral.
Waaw waaw.
LR bi commande yi mu bëri daal, da ci am client yoo xam ne amuñu patience.
00 49 00 40 100
Sama kër gépp LR la. Tey rek sànni naa kees yu baree baree bari, sama kër gépp LR la.
106
Ndaar macha allah.
729.
Kan Popet Yàlla toppewu ko dara. Popet mi sokola de laay lekk bu xale yi tëddee nii, sokola si dama koy lekk di wokkatu nduwaale ndànk suukar si.
89.
Billaahi. Tata danga koy lekk di mar. Di ko lekk di mar.
TikTok bi tey daa calme.
Ko jeex na
Waaw tey daa calme. Mais na yàgg mel ni nag Tata Rox ba koor gi paase.
moom moo maa ngi lay nuyu sama fans bi Poupette duuma Poupette doo ne nii yu
Dima fan. Rox yow billaay baax na rek, yow tajal sa cottu ndey naan yow baax na.
waay bi luy loolu doo ma liiral ci lu mu wax gulu Rama Fall.
Doomu xaraam. Ñëw.
Xaaral. Ah Rima.
Rama Fall. Rama Fall bind na de, xaw ma lu mu bind.
Dafa ne Poupette dafa ne Poupette doo ñëw ñawal ma waa ji jaajaa bi.
Waa
Waaye yow lan la Rima fa wax ni?
Am na lu mu bëgg Popet nettali ko de, xam naa ñàkkul dafa nettali woon lu ko reetaan mu bëgg mu wax gaaral.
Waa jaajaa bi. Waaw.
bàyyi ba suba nga ñëw. Ndeysaan daal bi Serigne Babacar Sy, maa ngi lay nuyu si Malick. Waaye Rama Fall amul benn problème chéri Coco, su subaa nga ñëw dégg nga, à 9h incha allah wala 9h de Sénégal, d'accord.
Maam yow Tata Rox maam yaxi laalo moo ko naan Poupette zotem. Chaque jour saa yu Poupette faale maam yaxi Poupette zotem.
Bàyyi ma man maam yaxi maam yaxi laalo de xolal kuy ruube la rek. Maam yaxi de kuy ruube la rek, neen noonu lay def, noonu da lay def di ma ruube man mii sax. Maam yaxi laalo dara saf ruubekat la. Naa Popet na bu ko gëmee wóor na Yàlla.
Chaque jour de loolu lay def Poupette zotem.
Daa mën a ruube de maam yaxi laalo.
Rek lay def.
Maam yaxi laalo moom moo defoon gumbur yaata. Popet moom moo defoon gumbur yaata, du ko dindi def maam yaxi laalo.
Nee na Ali Kër la.
Waa gulu sama doom ji sama taaw bu góor baa ngi noonu Pape Cissé Rox tinu manque pourtant sànq live naa de moi aussi. Man de fi mu toll waa famille Garba ñu ngi ñëw ci sama commentaire yi di taw rek. Man de Garba xawma lan ngeen di wut ci sama commentaire yi, man dama leen di bloqué di jar te ñëw. Ak yonent bi lu nekk la ñuy wax maire bu kii beeg nangam sangam te tubaari kaala man mii man maa leen dàq, bàyyi leen ba jur ba pare. Waaw man je suis une très belle femme élancée, 1m77, ah am naa ñaari doom, bàyyi leen ba jur ba pare kay moo gën. Balaa ngeen a xaste kay ah ay sindax ak yooyu yéen koy jur leen ba pare, te pourtant nag yéen a gën a niru sindax. Barki sëñ Touba seen ñaari pied gauche yi ngeen lax ci xale. Li ma leen dàqee sax nag, Li ma leen waa deux pieds gauche la cax ko sànni ko mu dem ca gannaaw.
Seen tànk yi x.
Ah, Yàlla baax na. Ak Sëriñ Tuuba Mbàkke buñ ah moo ma jaaxal de. Arrêté leen xaste yi nag. Si ndax soosu ngeen ñuy woowee, est-ce que yéen gënoo leen ñoo niru si ndax nag? Parce que lax ngeen ci xale nag. Man maa ngi, mais je suis dans les trentaines, mais je suis très belle. 1m77, mon corps est très bel corps, très belle taille, ventre à plat kali. Et encore j'ai déjà accouché. Da ngeen di xaar kay ba accouché ba pare, du dëgg? Moo tax rafetoo leen da ngeen a lax. Nañ dindi filtre bi xool xale yu ndaw 20 ans lax. Ah, barki sëñ Tuuba, ba pare yor deux pieds gauche ngeen yor. Bàyyi leen xaste ndax rafetoo leen. Waaw, nañ dindi filtre yi mu tege ne le balaa ngaa xam jigéen ju rafet mu ëmb ba wasin ba jur doom. Man je suis très belle parce que j'ai déjà accouché ba pare. Yaa gis sama yaram. Soo ma xoolee da nga naan sax aw ma doom.
Ak une très belle sourire.
Waa dem. Ok, va accoucher ba pare ngeen doog a xaste. Dem leen ngeen accoucher ñaari doom comme ñaari ma accoucher ba pare, yéen ngeen xool après nan ngeen di mel ci seetu nag. Wax dëgg Yàlla, ah man je suis dans les trentaines, mais lu ngeen sol ma sol ko. Maa leen gën a baax sax yaram. Ah, xaste nag waru leen de, parce que yéen it jagoo leen. Waaw waaw. Ah man de looloo ma jaaxal, bu ñuy jóg di xaste mel ni ku rafet, te pourtant ñoom ñoo gën a niru kii de, dañoo lax de.
Mooy yow.
Lax.
Comme ay bukki de, comme ay bukki yi xeetu kanam.
Ma ne ko 20 ans lax. Waa moo ma jaaxal di. Man ay rox meer bu lax beeg yooyu, man yooyu man dérangé wu ma de, wax dëgg Yàlla, parce que man aw ma dara lu may perte. Man je sais que je suis très belle même accouché deux enfants, te fu ngeen taxaw ma taxaw fa, te pourtant am naa ay doom ba pare. Ah, da ngeen di bàyyi kay ba jur ba pare rek ñu xool ndax yaram yi dina niroo. Est-ce que du dëgg?
Vraiment. Mooy dëgg.
Waa ta sourire.
Yi xeetu kanam. Ma ne ko yi xeetu kanam.
Dañ ne fukki dox.
Bu ñuy ma ne ko bu ñu yeewoo de balaa ñëw sël mu nga daw.
Waa Moo ma jaaxal. Yéen nag facochère yooyu di ñëw ci sama commentaire yi, xam naa ne maa ngi ci live bi, bu ma ñëwee bloqué waat seen ndey ba pare. Da ngay gis koo xam ne day ñëw commentaire, ma ne ko waaye xanaa da ngaa fàtte ne yow man ci sama TikTok nga ne di ak kan moo lay liiral sa message bi vraiment. Démb ba tey nag ñu ngi ñëw, démb ba tey ñu ngi ñëw. Xam nga man moom man du ma tëj commentaire, man damay bàyyi noonu. Billaay ñu ngi ñëw, ñu ngi may wax lu ne, mère bu lax bi rox dangaa soxor, caga bu perte bi, caga bu ràmbal bi. Ma ne leen mooy man lan laa leen de, mu ngi ñaaw de. Xas yi ngeen may xas mitti na de. Démb ba tey de ñu ngi mel ni ay soq ci sama commentaire yi, naan leen ndox nag ah.
Waaw, ak coca bu ànd ak ay glaçons.
Waa ngeen toj ci galaas, ngeen ñëw nii ñëw ci commentaire. Des fois nag nga gis ku rangele wu nag def page am, ma ne ko yow de dangaa neex. Ma ne ko waaye yow xanaa xamoo ne fii nga ñëw sama kër la di.
Moo ma jaaxal.
Ah, moo ma jaaxal.
Ma ne ko moo ma jaaxal.
Démb ba tey de ñu ngi mel ni ay soq. Man leen man du ma tëj commentaire moom. Yi ma ci mën a kii daal dinaa dindi, yi ma ci kii ma bàyyi noonu. Mais da ngay ree ba sonn. Woon na Yàlla. Sànq rek am na ku ñëw naan ma roxu tubaari kàll pikin nga dëkkoon xaw ma lan roxu borom aana bu xasaw bi. Ma ne ko déet moyow sëñ bi lii ñaaw na di. Ah yow it góor gu tal na yow nga naan ay aana yu xasaw ci góor.
Kooku mooy doomaraam.
Gisaan naa keneen ku ñëw naan waa caga bi nga doon caga bu soxor bi. Ma ne ko moyow sëñ bi mu ngi ñaaw de. Moyow lu xew.
Ba pare ñoom dañuy jëlee yëf yi dënn. Dañ koy jëlee dënn de.
Waa billaay yow ndeysaan ñoom dañ koy jëlee dënd yow, dañuy ñëw commentaire page mel ni ku nekk seen kër. Billaay dangay ree ba sonn, ay reetaan sax damay jàpp. Xam naa nee nañ kii kuy imbécile ba ñëw ci nit kii, ah nga wax ko du ko saf, nga ñëw commentéeral ko du waa. Kon léegi kii maa ngi dagg seen moo taxit de ñu ngi ñëw démb ba tey daal lu mu dugal ñu ñëw mer bu lax bi caga bi. Sànq rek maa ngi dugal xale yi, am ku ñëw xoola, am ku ñëw naan, am ku ñëw naan Yaa gis ni nga bëggee sa doom yi nga ñàpp sa ndey war a dangaa war a bëggee doomu jàmbur yi noonu.
Xale yi la, xale yi la xëy la.
Ma ne ko ah mbëggeel fer maaree ba sonn.
Ñii
Ah dañoo neex. Man moom ay affaire commentaire yi man moom awma ci problème.
Dañoo neex
Man nag may commentaire des fois ma bàyyi noonu, des fois ma pousse mu dem, garaawul. Rox ana sañse bi sëy na bu man gis naa sañse de. Man ak bilaay yow daa mel dañ maa tàqaleeg solu, gëj naa solu jiin ak t-shirt rek. Ab sa njin sama gambien bi popet de ñëw na ci yéen. Faare dañuy siis bu fi réglé.
Ah chéri yaa ngi école laay.
Ah man daal maa ngi ci sama ruq di ambiance zéro stress, di ko ruq ba mu nooy, aw ma kenn problème, ku ma tooñul man yow. Maa ngi toog daal jàpp sama ñaam bu nekk ci li ma war a nekk, waru am di toppatoo sama soxla.
Waaw moom temps yi dafa raar Tata Rox.
Daa voyage nekku fi démb rek déggante nañ.
Ndey
Rox say danga kuul nii baax na tamit, pourtant man dama kuul de, man de buñ ma tooñee rek laa yëngatu awa simb gaynde, waaye man bu dul loolu lay dama kuul. Di toj say bulet. Joli cœur tim Mouhamed maa ngi lay nuyu. Di toj samay bulet normal sonn. Ah waa sang bi moom anamu sang bi xanaa waaye yéen sang bi temps yi xanaa dafa am ku bees. Ah Yàlla baax na nag. Moo yow kii di saaga mun na bu yow sa saaga bi ñaaw na di rafetal ko waay. Nabu déet waay.
Non ak
Nabu sa xol tàng na waay na moo yow nabu foo mere.
na bu ak sa na ba dina nam la.
Moo yow nday Xadi ana Ma ne ko moo yow nday Xadi ana Ibra.
Ma ne ko
Ma ne ko daw. Moo yow ana Ibra. Nday ana Ibra. Laa kii de saaga bi ci biir xolam la ko tibbee.
Ay tamit dina nam live bi.
Dama jaaxal di. Ah moo yow nabu lii noo ko ma ne. Ah sagal gagal. Nabu sagal gagal.
Gal
Sagal gagal. Lele janj. Nabu sagal gagal.
Ki nee na ani la.
Lala de man de suba ba tey gisuma ko, fajar la daan xëy rek live. Xëy de gisuma ko.
Sànq de la fi nekkoon ci commentaire yi.
Wuyu ma Cuuca Mbaay mi nekk Cuuca Mbaay bu nekk ci commentaire yi di saaga.
Kan la, kan mooy Cuuca Mbaay? Kan la ci?
Cuuca Mbaay.
Kan mooy Cuuca Mbaay na fa?
Mooy kii sa wet, kii ma gis nii sa wet, kii ay bal la nekk di saaga waate.
Kan la ci kuy kooku?
Mais mooy gel bi nekk sa wet, Cuuca Mbaay la xooma.
Waa moom kan lay saaga Cuuca mi?
Xanaa yow.
Man lay saaga. Ah Cuuca nag tubaarikàlla yaa ngi saaga.
Cuuca Mbaay xooma da nga yëg te yëgoo ko xaw ma, mais wàccaatal nànk.
Yaa ngi saaga yaa ngi saaga xale bu baax.
Xàmmee naa la.
Ma bloqué ko sama live bi.
Cuuca yaa ngi saaga xale bu am liggéeyu parent. Cuuca yaa ngi saaga xale bu am jom, xale bu toog gérer njabootam.
Moom la ah Caam, xàmmee nga ko du Caam Demba nag kattan ndayam ci suuf.
Cuuca yaa ngi saaga.
Waaw kay.
Bloqué naa ko dem na.
Munoon nga koo bàyyi mu toog.
Doomu xaraam la rek.
Ah moom est-ce que
Cuuca yaa ngi saaga.
Moom la kay, xàmmee naa ko, dafuma naaxuma tamit.
Non, est-ce que yëg na ni yëg na sax.
Xam naa yëgu ko. Ku dëgg ndayam a ngi noonu, kooku da nga ko war a bloqué.
Ah bon?
Ah oui oui.
Bloqué naa ko.
Yëguma ko sax.
Gis nga ñëpp nee nañ moom la.
Xam nga déjà ngay saaga ku la xamul, man xaw ma ko, musuma koo dégg sax. Maa ngi doog a dégg tur bi nii nafar.
Doomeraam la man mi de dama ko si ay saaga laa ko xam cuuca mbaay moomu.
Nga pare yow de. Ah bon, xaw ma ko sax de billaahi.
Mu ràcc taatam noonu yéeg noonu noonu ni nongu ni bakkan. Doomeraam.
Xaw ma ko de, maa ngi doog a dégg tur bi. Ma ne ko maa ngi doog a dégg tur bi.
Commentaire yi yëpp a ngi naan moom la.
Waaw, moom kay nee nañ ma moom la dofuma.
Xaw ma ko sax. Man de des fois nga gis ku ma ràkkal te duma ko xam.
Ma je sais pas nan ngay mën a saagee nit ay nday nga fekk ko si live am fitu nga ne nongu ca kaw yow boo ma jege woon ba ma màtt sa bakkan bi doomeraam.
Xoolal sànq de.
Mais loolu sori na. Mais loolu sori na, yow nan ngay mën a saagaa nit nga abonné ko?
Waa léegi looloo neex, xam nga tey lu neex benn xale bu góor dafa ñëw ne genre
Mhm.
Mhm.
caga yi rek ñoom ñoo yàq réew mi. Ma dugg ci kontam fekk mu bind ma rox yaa ko yor rox réew mépp yow la ñuy topp, rox jox ma sa numéro. Ma gis ñetti message am. Loo gisee bind loolu loolu xoolal bind na ma ko depuis décembre xaw ma janvier.
Ma ñàkk jom.
Mu ñëw tey di ma saaga, ma ne kii moom est-ce que jaawalewul compte yi?
Non mais c'est man dama waaru ay ban la ñuy nekk di wax wala yéeg ci live di saaga ba ñu xam ni ñoom la après ñu
Non man moom yooyu man moom pour man nafar loolu. Man moom loolu dama koo tàmm ba buñ ma tafatul sax dama naan waa lan moo xew. Man moom lu yooyu dana déranger ma. Man moom buñ ma gëjee taf sax ma ne lu tax xanaa da ngeen maa fàtte, taf leen ma. Te xoolal
nga baadu nga jëlaat télécommande bi rek bës kii bi
Wuyu princesse Ndiaye.
ana princesse Ndiaye.
moo ubbeeku. Genre yooyu danga leen.
Nee na genre yooyu danga koy taf capture.
Non duma leen capturer di leen may yow buzz moo yow princesse Ndiaye doo ma bàyyi. Des fois da ngay gis ko yor njaayam mun na lamb ci loxo mu provoqué la pour nga posté waat ko nit ñi dem abonné ci moom.
Effectivement bari na si.
Mhm.
Loolu la ñuy def, gis ko yor njaayam.
Moo tax fi mu nekk nii bu fi de bu defalati kenn promotion nañ jaar service commercial.
Ah ñu bëgg nga di leen tudd defe nit ñi di leen bàyyi xel. Ay waaye suba liggéeyu ma ni ma kontaane waaye nelaw yi de.
Ña dafa ñëw.
Non non, nelaw yi ñëwul sax ne mais damay bëgg a nelaw mais duma ko mën.
C'est que boo yoree ay xale tamit même ce jour off nii wala yow.
Koy capturer weer ko. Sénégalais yi dañoo foo. Non non, dix job loolu de jaru ko yow. Non non, ah man de mis naa ay saaga. Man de xaw ma nit lan la may waxalati loo xam man miñ doon xëy doon taf 8 heures ci suba ba 21 heures. Bu ma toogee kay ñu may taf tey di ma noppal sax dama naan ñi baax nañ, buñ ma tafee toogaat benn 2 semaines noppalikuwaat. Mais man de lañ tegal laay fu 2 semaines heure buñ xëyee taf. Waaye di tubaari kàlla ah liñ naan Yàlla du nit. Waaye yow Popet ana sa xarit surtout sangone biram jigéen.
Tataarasu ah Aatu feeñ na de.
Ah ak mama na republier tout moment mën naa ko capturer. Man de xawma lan lay republier, bu koy republier kay na ko republier mu leer. Waaye dibi tamit, waaye dibi tam hôtelu jàmbur yi muy dem di toog mel ni dañ koo fay pour mu defal leen lii tamit. Waaye lii tamit buñ ko waxul.
Waaye dibi laa fàtte woon, dibi mi ngi dund.
Waa léegi dibi hôtelu jàmbur yi, entreprise jàmbur yi muy dem di toog di def ay pub mel ni dañ ko signer contrat pour pub. You what's going now, you know te yooyu boo amee à partir de 10 000 abonnés mën nga koo def TikTok bi. Ah publication boo def da ngay gañe 50 euros. Léegi nag kii nu mu tuddati dibi nag day dem ca entreprise ba toog mel ni borom entreprise moom moo ko signer contrat mu toog di làkk ay anglais. Princesse Ndiaye daa wàcc. Kan lañuy takk samedi? Am na ko fi bind, am na benn page bu bees di la saaga rek chaque jour. Ah bon, yaa ma ko wax, yëguma ko yow chéri billaay loolu garaawul, loolu sant Yàlla la, du dëgg.
Mais dibi am na fit su.
Da koy takk samedi macha allah.
Di wekk la xam yooyu noonu.
Xam nga saaga ku la koo xam ne xamula yëgu la.
Moom moo nag.
Man dawuma loolu, maa ñëw ci réseaux sociaux yi. Ku ma tooñ boo mënta jot ci man am nga droit créer ma faux compte, téegal sama xon ba ma tëdd ci faux compte. Boo sonnee nag di nga ko tëj. Xam nga mënoo dëkk nag di saaga nit chaque jour, dina am benn instant da ngay toog.
Mhm.
Non man moom faalewu ma loolu.
Danga ko mis sax te foog naa ne gënoon na fi metti ay temps.
Miis naa ko. Aw awus dibi laay wax di awus dibi hôtelu jàmbur yi muy dem.
Waa Dibi dafa am fit yow.
Le soirée de annulé. Dibi de kii la awus dibi mooy dem ci hôtelu jàmbur yi toog fa naan you come in Dubai you want you te fekk mel ni hôtel bi dafa signé contrat.
Asalaamaaleykum.
You come to now you what I'm saying you Dubai you te xool hôtelu jàmbur yi lay dem entreprise jàmbur yi.
Asalaamaaleykum.
Te dokk maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ziar naa leen. Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Delloo
Est-ce que Rox laay wax ay Rox Rox kontaan naa de, maa ngi lay dégg nii.
Déedéet kay, man la chéri.
Ay waay Samba. Yow rek laay toog.
Déggal loolu.
Billaay wallaay yow rek laay toog. Sama doom sama doom maa ngi sant sama doom dalaa bëgg moo tax ma bëgg la, man sama doom ku mu bëgg ma bëgg la.
Wuy loolu yaa ngi ci jàmm. Ndeysaan. Déggal loolu, nuyul ma sama bébé boobu.
Barke sëñ Fall, barke sëñ Fall, kontaan naa ci yow trop. Yàlla la Yàlla may fan wu gudd.
Wallaay. Amin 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 amin.
Yàlla la Yàlla may wér gu yaram. Yàlla nga dem ba Luka ak keneen ki nu mu tuddati sax, Luka la ak kan?
Waa lu kaala nit ñi xam.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla def ay mag ñu am ñam. Nga dund ba fekkee seen njëriñ.
Amin
Yàlla taxaw la gauche ak droite, fa la sa yaay féete woon ak sa papa, Yàlla na la fa Yàlla féete.
amin amin amin.
Su loo bëgg ci àddina Yàlla na la ko Yàlla defal. Kontaan naa trop ci yow, sama doom dalaa bëgg.
Dama kontaan. Ndeysaan, foonal ma ko.
Merci beaucoup. Man kay comme dégg naa la, wax naa nga wax rek, kontaan naa, merci, mën naa waaj, sama xol sedd na.
Merci beaucoup waay. Ay waay, yaa baax waay, merci beaucoup.
Yàlla na ko Yàlla defal. Merci beaucoup, bég naa, wàccee ma.
Jërëjëf.
Sama xol sedd na, wàccee ma.
Ndeysaan. Ay waay laay nit ñi nag am ñu baax ndeysaan.
Ji dalaa bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan, amiin, kii bëgg na la de.
Doom ji
Ndeysaan.
Man nag damay rus yi.
dakaa bëgg kii de bëgg bi ci xol wala kay kiiwee.
Leen xoola dibi wuyu ma awus, xam nga nu muy def, day dem ci hôtelu jàmbur yi toog di leen defal pub gratuite. Xam nga yooyu boo à partir de 10 000 abonnés boo ko amee rek TikTok danaa la defal pub yi, après ñu fay la ci 50 wala 30, mais moom day dem ba ci hôtelu jàmbur yi taxaw. Fat Saw maa ngi lay nuyu. Léegi yow boo seetloo danga naan hôtel bee ko defal contrat pour mu defal ko pub. Bu toogee ne léegi voix bi après danga koy changer, xam nga yooyu noonu Ouzin doon na ko def, am na ci boo xam sax allemand la ko def. Bu ko defee dibi ñëw toog mel ni añu ndey naan you come to you know one Dubai you want you know you come to one you know.
Bye.
Léegi nag boo seetaanee boo ak a mën a duul alkaati Dubai doore cay awus non awus xolal.
Tata
Léegi nag boo seetaanee danga naan du lool de, boo xoolee danga naan entreprise bi jël na ko fay ko ay millions pour mu defal ko, muy paasal boppam dem ba ci buntu entreprise ba teg caméra am taxaw wax ci.
Ak gémmiñ bu xat gi.
Léegi nag anglais gën léegi su waxee te yow loolu noonu gulu gulu xolal mën nga ko TikTok des fois da lay proposer ay pub, yaa xam noo koy waxee, français nga koy waxee, léegi soo bëggee mu traduire la ko anglais wala allemand wala russe façon.
Ah.
Léegi noonu nag lay def, mais moom da ci boole déplacement. Léegi nag bu benn naar nekkee ci ginnaaw mu mel ni naar bi la taxawal pour mu signer ko contrat. Dama ko yërëm, Yàlla na ko Yàlla may ay milliards.
Eh, ma Tata Rox, Yàlla bu mu lekk ba si yàgg ne xaaral ma wuyu, dama am rendez-vous ah. Xaaral ma wuyu, maa ngi fay laay.
Amul benn rendez-vous, mooy jël tànkam di dem ci hôtelu entreprise du jàmbur yi te xoola ay caraxu dibi rek, dibi day xoolal xaaju tànk bi dugg, benn xaaj bi du dugg. Bu ñëwee taxaw you come to you know when to in Dubai, nga ne entreprise bi fay na dibi ay milliards. Dibi aka mën a dox ci xelu nit ñi.
Mais Dibi ku sega moom moo def live daal dina man damaa mën a duul. Mooy bu ko gaa yi képp ko nag, gaa yi ne ko par force nag di wax ñu koy yaali yaali rek mu teg live bi ne man duma millionnaire de, duma milliardaire, man damaa mën a duul. Ma ne non, ki amul jom de.
Ci awus dibi.
Ah Dibi xanaa sax muy dóor ay ensemble tailleuram yu baax.
Dibi rek non dibi ci boppam moo neex.
Dibi kay
Léegi nag boo seetaanee danga naan yii dibi, danga naan dibi level bi yéeg na, dibi léegi naaree koy defloo pub, fekk ay pibu boppam la.
moom di mel ni nuni.
TikTok ngay dugg, boo ñëwee teg sa caméra nga wax français mu traduire la ko en anglais.
Baye Cheikh, dibi kay moom gémmiñ gu xat gi nag buy lekk mu mel ni illettré buy lekk.
Bàyyi feex am nañ taw feex bu baax loolu.
Ay, am na doom ci TikTok bi nag.
Loolu ngay xam. Dafa feebar. Mu ngi noonu. Gulu man dafa mel ni sama nelaw yaa ngi ñëw de.
Ah.
Waaw. Maa gëmmentu naa.
Ah,
Bilaay. Fan yi damay gëmmentu, mën naa am ma yeewaat ay une heure nag laay yeewaat.
C'est que instant yi xawla boo gëmantoo rek dangay nelaw, sinon boo forcé nelaw nelaw yi naaw Après doo mën a récupérer.
Waaw, soo gëmantoo rek. Waaw.
May nelaw nii maa gëmmentu, mu ngi noonu.
Récupérer ba ci kanam.
Kon ba suba.
Waa. Ok.
Waa wala ba ci kanam rek en attendant, surtout Sangoone Biram jigéen.
À demain.
Demain Nafar nafar nag namoon nañ la.
Waaw, ba ci kanam.
Bilaay maa la raw rox, mais léegi ma duggaat sama ruq.
Kon aada Ah, bul duggaat.
Bisu Bisu tata.
Waa baax na. Allez. Mais gulu Ambiance al gulu, mais sama ndong bi boo ko tegatee si suuf ma noq la noq yu méttee métti.
Bisu tata Rox. Ma ambiance.
Leer laa lay wax, jël sama ndong bi ba fi nekk ni dama paas ma ndong bi.